Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jiital nuyoo, ziar sang bi teew, di suñ wayjur, di suñ sëriñ, fadilatu Mawlana Cheikh na Xayr, yal na Yàlla guddal fanam, ànd ak wér. Di ci teg délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak moom, jóge Mauritanie ba fii ci Dakar, ak délégation bi nga xam ne ñoo ànd ak moom jóge Medina Baye, ndax Cheikh, ñëpp xam nañ aadam a dafa aadawoo bu duggee Sénégal, balaa dem fenn, balaa def dara, aajo bu ko mënti indi, Medina Baye lay njëkkee, ndax amul beneen aajo lu dul Medina. Kon délégation bi nga xam ne ànd na ak moom jóge Kaolack ñëw fii, ba ci délégation bi nga xam ne jóge nañ Mauritanie biig ci guddi ñëw wuy si, alhamdulilahi, ci woote bu mag bii nga xam ne ñuy sant di gërëm jeunesse al xayr nga xam ne ñoom ñoo ko sabab. Rasul salaa sallam waxoon na ne maa ngi sant ndaw yi, ndax bi ma wootee diine bi, ndaw ya ma ci jàppale ba mu egg fii. Ñett ñoo njëkk ci lislaam, ni ko cheikh lislaam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass leerale: ab mag, ab ndaw ak ab jigéen. Mag bi Seydina Aboubacar la, jigéen bi Seydatu maanaam Xadijatu, ndaw gi di Seydina Ali ibn Abi Talib. Kon ala kulli haalin, bàyyiwul benn genre, benn catégorie, ñëpp dugg nañ ci. Muy buñ nee mag, ndaw ne jigéen, jeex na. Kon ndaw ñi mosuñ des ginnaaw ala kulli haalin. Mbir mi nag, alhamdulilahi, sant Yàlla la, ndax Baye Niass dañ ko invité Mauritanie 1967, mu ñëw ci dëkk bu ñuy wax Tijikja. Ñu defaloon tribune pour président bi, président bi ñëwul. Taalibe yi ñaan nguur gi ñu bàyyee ko pour ñu tertu ci Baye bi war a jógee Atar ñëw Tijikja. Waaye ba mu toogee ci tribune bi, ñëpp toog ci suuf, mun leen alhamdulilahi, ne leen nag qul alhamdulilahi qad nafastu fi ardikum, wax leen alhamdulilahi, nooy naa ci seen suuf. Mu ne ko xam Yàlla fépp fu mu noyyi, Yàlla wàcc fa barke. Bu amoon ko fa mooyoon Yàlla 4 fan wala 40 fan, Yàlla jéggal ko pour kii maanaa xam Yàlla noyyi na fi. Waaye nag ka doon wax, ñëpp xam nañ ne dafa meññ ay ñuy xamle xamal Yàlla. Ba sang bi tey meññ nga xam ne soqee ko ci moom, di doomam, di bànqaasam, di mbootam, alhamdulilahi, muy Cheikh na Xayr mii toog, alhamdulilahi, bàyyiwut dara ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Ñëw na, noyyi na fii ci suuf si. Ñëw bi nag du tey la ñëw Dakar, wante ñëw bi ñëw la boo xam ne dañ koo invité. Baye Niass mu ne, di mos Mouhamed El Michri mu ne Baye Niass ñëw ci yéen benn yoon moo gën ngeen dem ci moom 1000 yoon. Naam, du ñu deñ di dem Boubacar di ko ziar nii muy ñëwee di ziare Cheikh Ibrahim, di ziar njaboot Cheikh Ibrahim. Xam loolu mosul deñ, waaye nag ñëw bii mu ñëw tey ci ñun, alhamdulilahi, moo gën 1000 yoon yi ñuy dem ci moom. Loolu lu rëy la ci ñun, lu rëy la maanaa ci Dakar, lu rëy la ci Sénégal. Yal na Yàlla feeñal xar baax yi, ñëpp teg ci seen bët. Yàlla tabaaraka wa taala dafa wax ne fa firu ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Muhammad al Mishri laaj bàyyi ne ko waaw, Yàlla mi ngi fu nekk, ba pare nañ ne nañ daw jëm ci moom, daw gi lu mu tekki ak fu ñu jëm? Mu ne bàyyi muuñ ni ko loolu li mu tekki mooy daw leen jëm ci seen motuwaayu jamono. Mawlana Cheikh Xayr mii toog faram fàccee waxu baay boobu 1987 ci kay ji, mu ne Yàlla tabaaraka wa taala wax nañu daw jëm ci moom, suñu bàyyee woon noonu dinañ jaaxle, ndax Yàlla mi ngi fu nekk. Mu def xalifaam di doomu aadama, nga xam ne boo dawee jëm ci moom, daw nga jëm ci Yàlla tabaaraka wa taala. Mu ne tamit lim ñu wërsëgal nañ ci joxe, te Yàlla huwal xani, moom aji doylu la. Waaye mu def xalifaam bi di nit, boo ko joxee dina ko jëriñoo.
Kon boo ko tegee ci loxoom, teg nga ko ci loxo Yàlla. Baye Niass mu ne Yàlla am na ay jaam yoo xam ne dañoo jeex ci Yàlla, jeex goo xam ne bu ñu ñuri woon seen mboot, dañ leen di jaamu comme ni ñuy jaamoo Yàlla. Loo leen defal Yàlla nga ko defal, waaye loo leen def Yàlla nga ko def. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla ci maanaa jëmm ji teew fii tey. Yàlla nañu Yàlla may xam-xam ak dégg-dégg ci li Yàlla def ci moom, ñu jëriñoo ko ñëpp. Dakar jëriñoo ko, Sénégal jëriñoo ko, Afrique jëriñoo ko, àdduna yëpp jëriñoo ko. Loolu lépp xam naa ci keppaar Cheikh al Islam xaatimul xatmin Mawlana Cheikh Ibrahim ak njabootam. Axiru daaw na alhamdulilah rabbil alamin. Allahumma salli ala.